Population bu réewum Iran nee nañu Donald Trump, bu fekkee da nga bëgg a yàq dëkk bi, jëlal suñu bakkan ba pare, wala bokk nga àndandoo jël suñu bakkan yàqaale dëkk bi. Ba tax na fépp foo xam ne centre énergétique nekk na fa, Donald Trump man koo yàq, askan wa dajaloo nañu fa, toog fa wër barab ba. Gis ngeen ko nii ci photo yi. Ñi ngi ci talaata 7 avril 2026. Xam ngeen ni Donald Trump ma nga ca tëkkoom la ba léegi, wax ni daal bu fekkee nga xam ni waa Iran ubbiwuñu détroit de Hormuz, nanguwuñu ay chartam, dana mokkal dëkk ba ba mu mokk rumbux, te fa muy tàmbalee mooy pont ya, waaye it yàq lépp luy courant. Looloo tax dëkk ba askan wa daal di jug takk wenn say, daal di wax Donald Trump: ñi ngi nii, bu fekkee da ngaa bëgg a yàq dëkk bi, da ngaa bëgg a yàq courant dëkk bi ak énergie bi, jëlaaleel suñu bakkan, ndax ñun suñu dëkk moo ñu gënal lu ñu mën a am. Tax gis ngeen ko nii, lii ngeen di gis benn la ci centre énergétique yu nekk foofu ci réewum Iran. Tey jii lañ fa dajaloo di way seeni way ak it di zikkar seeni zikkar yooyu nga xamee ni siit yi des fois moom la ñuy def. Mbooloo mu takkoo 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 fa dajale, wax ni daal ñun ay tëkku ak i menace yëngaluñu, te suñu bakkan bii daanaka ci suñu catu loxo lañ ko teg, bu fekkee nga xamee ni suñu dëkk daanaka moo taxaw nekk en jeu. Waaye Donald Trump daanaka boobaak léegi yëkkati waatul benn kàddu ci bëccëg ak léegi. Ñëpp a ngi xaar nag ba xam lan la nar a def. Waaye ñi nga xam ne ñooy waa Maison Blanche, sànq génnoon nañ doon weddi tuuma yi nga xam ne moom lañ doon ruumanaat tey ci subaak léegi, di wax ne Amérique dafa nar a utiliser arme nucléaire fële ci réewum Iran. Weddi nañu loolu. Nañu xaar ba ci kanam ba xam luy xew. La Trump doon tëkkoo réewu Iran, Israël moom tàmbali na ko xaat-xaat te dara xewagul. Trump dafa waxoon ni lépp luy pont ci réewum Iran dana ko yàq bu fekkee nga xam ne talaatay tey ji guddi jot na te Iran nangu wut ubbi détroit de Hormuz mbaa musu ko jébbalu. Waaye tey ji ci suba teel la réewum Israël dal di avertir wala boog dal di alerter képp kuy jëlug saxaar foofu li ci réewum Iran, na ko dakkal wala bokk nga sori barab yooya, ndax dana bombarder yoonu saxaar ga. Te def na ko nag. Ñi ngi ci talaata 7 avril 2026. Tey jii ci talaata ji may wax ak yéen, lu mu néew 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 juróom-ñetti pont, juróom-ñetti pont yu nekk ci ay barab yu fasantikoo ci réewu Iran, Israël mabbu na ko, daaneel ko. Pont yoo xamante ni laale wut ak dara ak armée ba, askan wa ñoo koy jëfandikoo. Am na genn yoonu saxaar goo xam ni it Israël mabbal na ko, yàq na ko ba ak saxaar mënatu ca jaar. Lépp nag ci ngir ak soxorteem ak mbonam ak méchancetéem ak it bëgg gi mu bëgg massacrer li nga xam ne moom mooy Iran. Doon naa leen ko wax tey, ne woon naa leen gis nga Israël moom bu sañoon Iran dóom lay def, dóom, kenn dootu ko jariñoo. Li ci kanam rawuli bët. Yal na Yàlla def jàmm. Baaraam bi joxoñ réewum Iran di ko tëkku ak di ko menacé naan ko sukkal jébbalu, baaraam boobu danañ ne ko téppe dagg, ndax Iran du gone kenn, magum jëmm la. Du samay kàddu, kàddu kilifa gii la di Mohammad Baaxir Xaalibaaf, di président parlement bu réewum Iran. Mohammad Baaxir Xaalibaaf mi ay jamono waa jamono ji ci ginnaaw, mooy 10 jours ci ginnaaw rek, américains yi ak israéliens yi doon nañ jéem a jaayuk caay-caay akuk naar fiq, di ko yëkkati ak di ko tóoj ak di jéem a jaar ci moom, naan may nañ ko par exemple li ñuy tuddee alxasaana, maanaam xaw ma nu ñu koy waxee ci français, maanaam daal bokkut ci kilifa yi nga xamee ni ci kilifa yi Iran yi ñu war a rey, moom ak ministre affaires étrangères bu réewum Iran ñu naan ko Abbas Araqchi. Te ñoom américains yi, taskatu xabaar ya siiwaloon nañ ne moom moo jiite négociation yi nar a dox diggante Iran ak Amérique. Gannaaw ba ci la génn wax ne man benn kilifa laa am, te mooy Murshid al Irani, mooy Mujtaba Khamenei, daal leen di toroxal. Moom Mouhamad Baqir Qalibaf mii moo wax ne Iran du réew mu ndaw, du gone kenn, te baaraam bi nga xam ne moom mooy joxañ réewum Iran ne da koy tëkku di ko menacé, ndax nee na daa bëgg Iran sukk jébbalu, nee na baaraam boobu dootul fekkeeti jamono, ndax danañ na ko tëpp dagget. Astafurlah. Ay waaye kilifa ndeke am na kilifa, àddina am na kilifa de ndeke. Conseil sécurité de l'ONU tey jii dañoo daje woon di jéem a jaayi pexe ngir forcer réewum Iran.
Ngir mu ubbi détroit de Hormuz, ndax àddina baa ngay sonn. Yéeg nañ loolu guerre bi, waaye daa mujj échec ndax Chine ak Russie ñoo fa jaar. Ñu ngi ci talaata 7 avril 2026. Xam ngeen ni nee nañu daal Bahreïn wala Imaaraat am na ku ca dugal ab woote boo xam ni dafa doon sàkku ci àddina bi ñu dajale seeni doole ci wàllu armement, forcé réewum Iran mu ubbi détroit de Hormuz, ndax àddina bi sonn na, crise énergétique ak boobu pétrole daal njëg yi di yokk na lool ba jéggi dayoo. Tax ñu ne daal détroit de Hormuz fa wu ñu ubbi ko. Xam ngeen ni Iran da cee teg loxo dal ni képp kuy jàppale Amérique mbaa ngay jàppale Israël ci guerre bii, sa bato du fa jaar, donte benn pepp ba bëriloo pétrole doo ko fa jaarale. Waaye daal ñoom ñëpp dajee nañ d'accord ca, waaye Chine ak Russie daal ñoo jëfandikoo loolu ñuy tuddee veto. Boo xamul veto, benn àq la joo xam ne juróomi réew a ko am ci àddina bi, Amérique bokk na ca ak Chine ak Russie, ngir ne daal Conseil sécurité bu ñu dajee bëgg a àndandoo def dara ci àddina bi, bu kenn bañee ci ñoom, loolu di su ko mën a gàntal, maanaam di su ko mën a amal. Amérique jëfandikoo woon na ko ci guerre diggante Palestine ak Israël, wala bokk fa Israël ak Hamas, lu ëpp juróomi yoon ci daanaka diirub 2 at. Tey jii nag Iran moo aaye bañ ko bëggee jaay doole. Ñaari xaritam yi di Chine ak Russie jëfandikoo nañ ko tey ne mukk du ci dal, àddina bi du dajale seeni doole dem di songi réewum Iran, wala boog ñu di ko song foofu ca détroit de Hormuz ngir mu ubbi ko. Aca rek nañ dem. Sama xel ñaaw na, sama xel ñaaw na lool lool lool. Wax ji xeeñ na ma lool, waxi Donald Trump. Wax ji nuruma benn yoon ne premier ministre bu Pakistan moom moo ko wax. Premier ministre bu Pakistan daal nee na mi ngi sàkku ci Donald Trump mu yokk dig bi. Xam ngeen ni léegi tey mu jeex, parce que léegi 8 heures jot ca ñoom, léegi guddi jot, te Donald Trump guddi la waxoon. Premier ministre bu Pakistan nee na na Donald Trump yokkaat 2 semaines ndax ñu continuer waxtaan yi. Nee na it, ah, sama xel ñaaw na. Ñi ngi ci talaata 7 avril 2026. 7 avril bii, talaata ji la Donald Trump joxoon dernier délai di tëkku. Bu leen fàtte, Pakistan moo doonoon daanaka tànk bu dëgër bu doon dox jàmm diggante Iran ak Amérique. Leetar yu doon jaar ci leetar yépp ci moom la doon jaar. Moo daan jël leetar jox Amérique, jële ci Iran, jox Iran, jële ci Amérique. Nee na waxtaan yi mi ngi dox bu baax a baax. Nee na mi ngi sàkku, moom premier ministre bu réewum Pakistan, mi ngi sàkku ci Donald Trump na yokkaat diir bi nga xam ne moom la àppal waa Iran pour bëgg leen a massacrer, pour bëgg leen a bombarder, na ci yokk 2 semaines bu tàmbalee tey. Mi ngi sàkku ci waa Iran it ñu ubbi détroit de Hormuz 2 semaines, 2 semaines yii. Sama xel ñaaw na, sama xel ñaaw na. Lii moom sañu maa wàdde, waaye am naa njortul dëgër ne waxi Donald Trump la. Dañ ko ko yónni de, kii dañ ko ko yónni, waaye du ay waxam. Mënoon na ko vocal rek.